May besi ma ñëw fekk ko mu tëral triple jeeg boo xamante ni ci kaw lalam bi, jël taatam yi andi ko ci buntu bi noonu, won moom ma ginnaaw daal.
Waaw.
May besi ubbi naa buntu bi, ubbi naa buntu bi, dama tiit ba jël gâteau bi ba teg ko ci kaw fauteuil bi, te waa ji yëguma. Ñu nekk ci action boo xamante ni waa jeeg bi la tëral ci digg lal bi.
Waaw.
Comme si daal won buntu bi ginnaaw, yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma taxaw ci seen ginnaaw, ma xool xool, xawma lan laa leen war a def. Sama bët yem ci ceinture bi, mooy ceinture boobu noonu mu soloon bu sumee. Dama amoon benn cas.
Waaw.
Sama jëkkër laa jàpp mu may trompé.
Waaw.
Ma bisi sama jëkkër, man ak moom bokkuñu fi ñu nekk. Léegi man dama nekk ci village am di sëy. Moom Dakar lay liggéeyee.
Ok.
Waaye moom après day ñëw weekend bi foofu ci village bi, sorewul ak Dakar trop. Day ñëw ci village bi, man aussi des fois damay ñëw Dakar ci moom, parce que avant man ak moom ñoo nekkoon Dakar.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag tout le temps day ñëw affaire yooyu noonu ba jour anniversaire am. Maay bési mu xëy nag fajar, mu woo ko di ko joué te kii bi, jënd ay affaire, sama ay nuisette, di ko woon ci kaw lal bi, naan ko weekend bi boo ñëwee laa lay préparé. Xam nga.
Waaw.
Affaire yooyu. Moom nag ma xam que ne mu ne ma sama bopp comme si daal moom dafa xaw a feebar daal.
Waaw.
Demul liggéey ci jour anniversaire am. Ma ne ko d'accord, affaire yooyu mu coupé, comme que man ayewuma togg, defuma dara.
Eh, ku envoyé loolu? Gisuma ko. Ku ma envoyé loolu? Awa Dupont la daa mel ni de, sama doom yaay, jaajëfal naa sama onyx boobu, sama futur saphir. Waa, ñëwal xarit.
Comme que ayewuma togg, ma ne xaaral ma dem kii defal ko surprise. Maay besi ma dem jëw ñëw ba Dakar, jaar bi doore jënd sama petit cadeau, àndaale sama ay nuisette, affaire yi noonu.
Oui.
Pour bu ñu demee ñu profité, après man ma dem ñibbi. Maay besi ma ñëw, xam nga mooy immeuble yooyu nga xamante ne nit ñi ñëpp ay am néeg fu nekk, li luyee daal, da ngay luyee, kii am fii néeg, kii am fii néeg, mais du ab ay appartement daal. Dañ comprendre?
Waaw.
Ku nekk am fi benn néeg ci immeuble bi. Mais moom seen porte yi du tëju. Benn porte mooy tëju ci kii bi, ci immeuble bi. Kuy ñëw boo amee mbokk, après da ngay wàcc nga tijjul ko mu yéeg.
Merci Gambia.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man nag xam nga foofu laa nekkoon, ñoom xam nañ ma. Bi may ñëw tombeel am kuy wàcce, ma ne ko bàyyi mu, après mu tëjul porte bi, ñu nuyoonte noonu, may bes si ma yéeg. Ma yéeg ba ci kii bi, fekkuma nag suñu porte bi tëju. Dafa delloo bunt bi, aji rideau bi noonu.
Waaw.
May besi ma ñëw fekk ko mu tëral triple jeeg boo xamante ni ci kaw lalam bi, jël taatam yi andi ko ci buntu bi noonu, won moom ma ginnaaw daal.
Waaw.
May besi ubbi naa buntu bi, ubbi naa buntu bi, dama tiit ba jël gâteau bi ba teg ko ci kaw fauteuil bi, te waa ji yëguma. Ñu nekk ci action boo xamante ni waa jeeg bi la tëral ci digg lal bi.
Waaw.
Comme si daal won buntu bi ginnaaw, yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma taxaw ci seen ginnaaw, ma xool xool, xawma lan laa leen war a def. Sama bët yem ci ceinture bi, mooy ceinture boobu noonu mu soloon bu sumee. Ma jël ndànk ceinture bi rocc ko ci jiinam bi, jël ndànk ceinture bi téye ko, féetalee ko bopp bi. Dama visé sama taatu jëkkër yi bu xam ne fii su ma ko dóoree dana dal. May dama ko diit, may bes mu ànd ak doxot boo xam ne mu ne ma diit. Ay xoola rek, gel bi tëb tëbee beneen côté bi, mu mun a wëy sama nday. Gel bi tëbee beneen côté bi, mu wiiri. Gel bi dama ko dóor ci jëb bi fii ba jëb bi neewi, mu daw. Maa gel bi, gel bi pataawaayam bi di dajale ci kii bi, immeuble bi, waa immeuble bi yëpp génn, mu des tuunu neen teeg moom. Ay besi ma di ko daggal, ñëpp téye ma, naan ma lii baaxul, bul weer sa moroomu jigéen. Waaye besi ma naa leen kaay leen, sama jëkkër moo ko doon def nangam. Maa besi wax ji sama jëkkër mu ngi ci biir, waaye mu ngi làmb affaire yi, ndax dama ko visé kii bi, dama ko dóor. Maay besi nit ñi li gel bi di yuuxu, ma koy dóor seen tiir beeg yëpp. Mu gaawantu rek tëj buntu bi, tëj buntu néegam.
May besti ma andi fa ngan di escandale.
Waaw, maa la wax lu mel nii.
May besti ma kii ju téye ma jël gel bi ubbi buntu néeg bi jël gel bi jox ko yéreem gel bi daw. May xaar sama jëkkër ci buntu néeg bi. Ma xaar xaar nit ñi jàpp ma may fëgg buntu bi nit ñi ne duma kii duma jël jox ma sama saag ma fi andi woon. May bési ma àndaan ndànk ak samay numéro dem toog ñu arrangé ñu affaire yooyu noonu mu toog naan ma ba ma ak lii tey ma ko del bi moo ma provoqué wax ay waxam daal ba toog. May bési man it ma ne ko baal naa la yaa ngi dégg. May bési waaye nee naa ko baal naa la waaye sama jëkkër gëmuma. Guddi dañuy tëdd de billaahi waaye bési dañuy tëdd sax su ma jógee pour saw sax mu jóg. Lu ma jóg mu jóg di ma xool ay bët yoo xamante ne man xam naa ne que kii jekkoogu ma ko waaye su ma paree ci moom dëgg dootu ko defati. Wa may bési dafa may bàyyi xel ataay sax su ma ko xeelilee dana naan de waaye dafa may xool di ma xam ne kii daal am na lu ma kii lu mu may nëbbu daal ma ne mooy loolu ma koy xuppaale ci ay bët reetaanatuma damay fas sama kanam rek bu may dox gën a yokk sama ñaawaay yooyu laay def di ko gën a tiital. Maay besi man daal nii laa nekkee ak moom mu may daw guddeeg bëccëg su ñëwee du nekk sax en l'aise ci biir néeg bi.
Ndeysaan ndeysaan.
Keroog dañoo toog ba ci yàgg mu ne ma doo wax ma ne ko ci lan.
Loo bëgg ma wax?
Ma ne ko loo bëgg ma wax ci lan mu ne ma déedéet dara sax muy noppiwaat encore man tamit ma bës jees.
Nee na ma
Instant bi nag damay laaj conseil nan laa war a def ak kii.
Ah, noo war a def ci lan xarit? Traumatisé nga sa jëkkër ji xaw ma ci dara de waaye xam naa ne balaa mu koy defati moom dina xool ba xam toppoo ko dina xool ba xam foo féetee balaa déjà bu ko defatee daa fekk dañ laa suuli xarit kii dootu ko defati xanaa mu ñàkk jom dëgg dootu ko defati de lii amul sax conseil xarit. Xoolal gis nga nii nga nekkee nii bàyyi ko un bon moment nga yar ko tuuti comme ça balaa mu koy xalaatati def. Yow lan nga ñaareel nga?
Non, ah voilà.
Moom yow kese la am?
Waaw, man kese la am.
Xoolal instant yi mer gi noonu bokk golo gi noonu xaw koo jàppaat tuuti ba nga xam ne fii yar nga ko ba nga xam ne yaru na déjà tiit gi mu tiit nii foog ne à tout moment mun nga kaa posone ndax pour moom ba léegi mer gi te dangaa war a wane ne dangaa mer parce que li mu def dafa grave. Waaw kay après nag ma chérie boo paree nag nga doog koy baal.
Si man sama jëkkër man ak moom bu ñuy sokkote man moom si su dugalee dinaa yëg plaisir mais le fait que mu may sokko le fait que mu nekk si kili-kili bi si laa à chaque fois bu dugalee du ma daanu mais kili-kili bi daal si laa mën a daanuwee.
Waaw.
Loolu laay laaj ba xam c'est normal.
Sa jëkkër yow moom bu lay soq doo sentir dara mais bu lay lekkal xaal macha Allah danga koy jox 5 sur 5.
Non, pas su may lekkal xaal sax mais bu dugalee dinaa sentir neex neex mais le fait que muy jël awraam di ko teg sama kili-kili loolu dama si mën naa si daanu loolu rek si laa mën a daanuwee.
Waaw léegi luy problème bi?
Ma ne daa laaj ba xam loolu c'est normal.
Ah loolu c'est normal ma chérie loolu c'est normal kay c'est tout à fait normal cela veut dire femme clitoridienne nga sa clic bi kay buñ ko laalee foofu ngay gën a jotee neex-neex c'est normal.
Ah, ok.
Waaw mu ngi noonu loolu du kaa xarit wàccal nga toog ci suuf nga seetaan seen kaa yi ñàkk na xorom torop franchement ay kaa. Waa lu xew?
Man sama jëkkër dafa mun a doxaan maay beste.
Waaw.
Imaginel sept gel la am. Léegi
Yow noo xamee ne sa jëkkër set gel la am? Ma subhanallah.
Am accès ci téléphone am.
Nga compté ba mu mat set.
Billahi maay beste sept mun naa la envoyé photo yëpp numéro yëpp muy ne dama capturé photo ko sama téléphone. Léegi man waxuma ko dara nag xam nga su ma ko waxee dara dina ma andil problème.
Waaw.
Léegi samay kele laa ko def denc am benn jour mu ne ma sama xarit bi dafa mën a doxaan day doxaan rek su ma waxee loolu nag ma ne ko moom de moo feeñ am na ñoo xam ne dañuy doxaan lu def lu ne yaakaar ne seen jabar yoru ko man nag li tax méttiwu ma nag ak waxuma ko damaa xam ne maay besti li xale yi jigéen ñi di wër newul si moom amul xaalis yu mu yor yi dafa ndaw imaginel benn këpp maay besti loolu loo koy yoree ba pare di doxaan.
Benn nga mbaa boolew ci limon yi rek bu ci boole limon yi de ngir Yàlla bu ci boole.
Limon yi moom mën na kilo.
Limon bàyyi ton siida.
Waaye moo tax métti ma may bés bi.
10 milliards de kilos limon.
Voilà, ak toq benn ngëp.
Toq xu.
Loo xam ne xoolal su jógul sax.
Loolu gerte la.
Toq la am ay bés bi. Loolu nga boole ko yëpp.
Nawle bàyyi
xaalis tolluwul noonu. Nga bëgg si boole ay doxaan, moo tax ba waxuma ko dara, waaye su ñuy wax nii dara dara dama koy sànni ay xeer rek.
Ah.
Su ma nee kii dafa mën a doxaan, man da ko bëri na si ay morom de, moom kese boo feeñ la, waaye am na ay moromam yoo xam ne doxaan rek la ñuy def. Noonu de laa ko jàppee, su ma waxee waxee doxaan rek ma dóor ko benn coup rek toog jàpp sama ñaabuur.
Waaye yow dangaa lale tuur yi mu bind ci kii yi noonu nga ci waroon boole tuuru xale jigéen ñi.
Xam nga li ma def ay bés bi, xam nga des fois damay dugg sa live nag, yooyu di naan ay appel vidéo yooyu noonu, gars yooyu di toog di wut ay client. Am na benn jour dama see dugal benn numéro, su ma gisee genre yooyu rek ma dugg envoyé bi, jël si numéro yi envoyé ko noonu la. Xoolal sànq loolu ma dugaloon sa live de, su ma gisee yooyu noonu rek ma jox si benn numéro yaa ngi nii, ma bind ko yëpp capture yi.
Moom daa mën a doxaan sa set gel bi laa yaay doomaraam set gel.
Doomeraam bu 100%, waaye moom da xam nga lan moo ma téye sa moom, dafa am sutura. Dafa am sutura te du ma andil benn problème tamit, moo tax bëgguma koo wax dara.
Nu mu amee sutura noonu, xanaa dalaa xamal yow it.
Non, non, xamaluma dara sax, waaye bés bi xamaluma dara. maag moom Mosuñu am problème.
Luy sutura bi?
Bu ñu xamante maag moom daxaa ma wax ci suuf, fekkul si man dara ay bés si.
Ah ah.
Waaw, te xam nga góor gu la suturaale côté boobu moom aboo fay.
Waaw, loolu de dëgg la moom.
Te xoolal leen na muy si boobu daf maa féete fu ne, du ma nëbb dara.
Macha
Soo amee xaalis sax day ñëw ne ma ah xaalis lii laa am, def na lii ak lii, suy def dara tamit def may naan raa ngi def lii, suy dem fandi tamit du def may yóbbu, nëbbatuuma dara, def may
Ah déet, bul ne nëbbatuuma dara. Set gel a ngi nii mu nëbb la ko, waaw, xam nga lii kaa.
Waa xay gel yi, waa gel yi.
Mais loolu du cas parce que daf la respecté. Xam nga nit du ñàkk kii nii, nit du ñàkk sikk. Moom lii mooy sikkam, mais aussi boo gisee peut-être waxu la ko. C'est vrai que set gel c'est trop, c'est beaucoup trop.
C'est trop.
Mais boo gisee waxu la ko aussi, c'est pour préserver rek. Xam nga yow ba nga ko xam bi nga ko xam, c'est parce que da ngaa gëstu.
Waaw.
Waaw, loolu la nag.
Moo tax set gel yooyu man damaa xam ne su leen bëggoon set gel bay besti set gel, damaa xam ne dugg si kenn. Set gel soo bëggee nit gel kay moom da ngay wut si koo xam ne kenn la wóolu ko nga nekk ak boobu, waaye set.
Yow lu la leer na nobu ci kenn xarit.
Ah may besti set xum set gel.
Ah ba ci Mënul nopp ñëpp ñëpp, waaye am na peut-être am na ku ci coppati, ah coppati la li.
ëppati. Coppitaas bul bàyyi loolu, dugg si kenn.
Bu dee bëgg nga ko dara de sa bopp rek, ay ca na ne xarit, loolu du kaa.
Ah man daal fii yooyu laa ko jàppee rek, di ko sànni ay xeer rek, su ma waxee waxee doxaan rek.
Nga ca baxal ko ci.
Ma ca baxal ko benn.
Waaw, noonu la.
Damaa yor benn photo sëriñ yëpp. Mu ne ma yaa ngi nii di gis say règle ba pare di laal sama photo sëriñ. Ma ne ko yaa ma gën a tilim te yaa ngi doon di ko laal, toog noppi, waxut waxuma. Loolu laa koy def.
Seen kër daal neex na. Invité leen ma, ma ñëw toog di xool misil sol sol yi wàcc gaaw.
Ah xaay ma wax la, am na benn jour nag may besti.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Am na benn jour maa la doon tooj fii di la naan sama jëkkër daf maa soxla, maa damay dem foofu te damaa gis samay règle, waaye damaa yaakaar ne yow sa àq ma dal moo tax. Jour boobu dama la doon tooj di la naan tata solution man bii la woon.
Ah moo taxit Waaw, moo taxit baax na ci yow, wàccal yow moom 18 sept dong nga gis, am na yeneen 18 yu nekk ci biir gisoo leen.
dama am ka.
Gaawal wàccal, baax na ci yow, sama àq la dal, gaawal ci suuf. C'est bien ça. Waa nii la, sept sept yi nga gis, am na yeneen 20 yoo gisagul. Allo.